Dossier bi déjà mu di mise en accusation de l'ancien président de la République di Macky Sall. Déjà dégg nga les propos de Waly Diouf Bodiang, mu di bépp réalisation bu ñu ko amalee ci réew mi te teguñu loxo Macky Sall, dafa mel ni ñoom daanaka dañoo faillir seen mission.
Mais xam nga, Ndeye Ndack.
Oui.
Ayib Daffé laa dégg muy wax, ma ne moom ba Ayib Daffé bu dofewul rek war naa mën a xam fi muy teg tànkam. Yàlla dafa dogaloon mu yoroon dossier wu Ousmane Sonko, am déet? Pour déposer ko pour mu nekk président, am déet? Candidat.
Candidat, oui.
Yàlla dogal, Yàlla weddi loolu.
Moo nekkoon mandataire bi.
Mu nekkati di lëfër lëfëri nii, ñu dégg ko korog muy jëmale kàddu ci président Macky Sall. Ma koy fàttali rek ne ci ñoom, bu fekkoon am nañ courage, bu fekkoon ne ci dëgg lañ nekk, bu fekkoon ne dëgg kese moo leen tax a jóg, bu fekkoon ne ñoom wax dëgg Yàlla li ñuy wax yëpp gëm nañ ko ñoom, muy Ayib Daffé muy keneen kese des, xam nga lu ñu njëkk a def? Dañu waroon abroger la loi d'amnistie. Mais comme c'est des poltrons, te li ñuy dox dëgg amu ci, li ñuy dox amul lenn lenn loo nga xamante ni justice moo ko tax a jóg. Li leen tax a jóg mooy fayantoo. Encore une fois, nous savons tous qu'une loi ne doit pas viser une personne. La loi, elle doit être impersonnelle. Te que également aussi, bu fekkee ñoom li ñu bëgg a def ay mandat d'arrêt international à l'endroit du président Macky Sall, mais si ça a des nu mu tudd, am na li muy nuroo, buy nuru lu mel ni politique, bu la woon xam ne que c'est voué à l'échec. Ñun ñëpp xam nañ ni c'est politique, amul dara lu ci lalu lu dul politique. Tey ma rappelé leen encore une fois, Ousmane Sonko bii nga xam ne tey responsabilité bi nga xam dafa engagé wu ci li fi xew yëpp de 2021 à 2024. Moom chef d'accusation yaa ngi nii, moom dañ ko jàpp, dañ ko biñ ko jàppee dañ ko limal lii: appel à l'insurrection, mu tegu ci complot contre l'autorité de l'État, mu tegu ci association de malfaiteurs, mu tegu ci atteinte à la sûreté de l'État, mu tegu ci diffusion de fausses nouvelles. Moom Ousmane Sonko, loolu la ko procureur jàppee, am déet? Kon kooku yaakaar naa ni moom mooy la première concernée par rapport ak li am 2021 ba 2024. Kon dama yaakaar ne mu Ayib Daffé bu doon jàmm rek moo ko tax a jóg, bu doon leeral moo ko tax a jóg, kon Ousmane Sonko moom it dañ ko war a def mise en accusation, parce que li xew yëpp moom da ci loxoom da cee bokk, tànkam da cee bokk. Moom moo wax nit ñi ñëw leen, moom moo wax nit ñi génn leen, te ku génn am la dal, yow miy woote it am nga ci responsabilité. Waxuma nag yow yaa rey wala yaa digle ñu rey, waxuma ko. Li ma wax moom mooy ne que sa responsabilité am na lu bari loo xam ne daf ko ci engagé wu, parce que moom moo taxaw mu ni bu nit ñi leen wax ne boo leen génnee, boo ci deewee nangam nangam, ñooñu yooyu ñu leen di wax yooyu du ay wax. Moom moo ko wax, moo fi taxaw moo wax ne que dee gi ni muy gën a baree rek, pression bi di tegu ci président de la République, moo ko wax. Donc loolu est-ce que poussé wul sax ñenn ñi? Parce que man xaw ma enquête yi fu muy mujj, xaw ma enquête yi lan la joxe, mais est-ce que loolu poussul ñenn ñi nga xamante ne des fanatiques ñuy causer l'irréparable? Parce que yooyu yëpp c'est des questions qu'il faut se poser. Il faut se poser beaucoup de questions. Dama ne waa Pastef amuñu droit wax ci réew mi. Bu nekkoon réew mi réew mu normal la rek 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 rek, man je me dis que ces gens-là ne doivent pas avoir parole, ils ne doivent pas xoolal être au chapitre. Ku mel ni Waly Diouf Bodiang, mais ce dernier là il n'a rien à dire. Ñu ngi ko sant liggéey boo xam mënu si fukki dërëm. Tey suñu port bi moo ngi xëccoo ndaare fi mu toll nii, te moo doon xëccoo premier.
Dërëm nga ñaar.
Ah, waa ji li ñu ko sant mënu si dara. Te est-ce que mos ngeen dégg Waly Diouf Bodiang jamonoy manifestation yi 2021 ba 2000? Est-ce que mos ngeen dégg Waly Diouf Bodiang? Kañ nga ko xam? Bi Ousmane Sonko bi cangee ci corniche bi naan booy Ousmane Sonko tiitee noonu di naan Waly Waly bu kii boo kii dañ koy koñee, dañuy teg kii bi boo bul kii jibi. Loolu nga xamee Waly Bodian boobu sax gisuñu kanamam, Waly bi rek la doon dégg, Waly Bodian bi rek. Est-ce que vous comprenez? Ñooñu c'est des guerriers de carton, du ñu ay guerriers. Ñooñu c'est le wala mën naa wax ne c'est Satan personnifié, genre Waly Diouf Bodiang yi. Parce que en réalité xool leen ko tey, tey lay jaay ne dafa am fit, tey lay jaay ne ko dañ ñun ñi bokk Pastef dañ ñoo ñun ñi bokk APR tey dañ ñoo war a tëj, dañoo war a yàq APR, dañoo war a dissoudre APR, ñun waruñoo dund te dañoo war a dee, même bu ñu dee safara la ñu war a dem. Moom Waly Diouf Bodiang kan ngeen ko xam? Vous l'avez connu avec ce régime là bi mu nekkee DG. Bañ na ko ba moom ci parti am ni ñu koy dénk lan la kii waa ji lu ñu ko doon dénk sécurité, parce que xam nañ ne xelam màccul su dul rek lu defante. Parce que bu ñu toogee ñun ñëpp ñu toog élément bar, ñu toog ñu ah élément dañu ko jox organisation, ñoo xam ne ni organisation nga mën ay nga ci ñu ah kii nañ ko def porte parole, xam Isaaga mi ku mun a wax la, mun nañu wax la, mais ñu xool la séparé la Jox ndaak xool ndaak ba séparé ko ne waaw nañu ko jox sécurité.
jox ko sécurité.
Soit dañ ko fekkee muy histoire moo jàpp ne xeexat la, mais koo xam ne xool ko ni mu toll, xam nga ne kii kenn ragalu ko, kenn ragalu ko. Mais il faut que ces gens là mettent de l'eau dans leur bissap.
Mais moom moo yoroon sécurité bi.
Waaye yu kii dafa mën a sécuriser kenn. Yow yaa ngi sécuriser ñu toj oto génne sa waa ji teg ko meeb ko dugal ko ci oto yóbbu.
Ah mais Waly C'est l'aile dure de Pastef, bàyyi li ngay wax.
Ah ngay yuuxu. Non, dama ne gis nga, xam nga, barke Seydina Mohamed, barke xoolal, barke Seydina Mohamed.
C'est moom mu gën a radical biir Pastef. Ah.
Man gisuma benn responsable Pastef ci jamono 2021 ba 2024 ku génn ci mbedd bi di jàmbaarloo ak kenn, ku génn ci mbedd bi di wax, wala ku génn nii di ànd ak mbooloo di dox ci manifestation. Man gisuma ko. Su fekkee vidéo yooyu am na fii, ngeen génneel ma vidéo yi.
Daa amul sax.
Du ñu ay xoolal yi ñuy jaay nii yëpp, c'est parce que tey parce que tey
Ci jamono bu ñu doon wax ce qu'on appelle le mortel combat, moom il n'était pas présent.
xam nga tey li ñuy jaay nii yëpp, di jaay guerrier, di nganda ngandalu nii yëpp, c'est parce qu'ils se disent que tey ku mel ni seen taal tey bu nee ci télé bi tey wax fi lu mu fi war a wax, suba li ñuy wax woo li ki ñu war a woo, mu def li mu war def comme ñoom ni ñu ko bëggee. Apparemment loolu moo fi am. Moo tax kuy wax sax da ngay gis sax booy débat ak Pastefien sax da lay naan: est-ce que ñeme nga li ngay wax? Est-ce que bu ñu la woowee, est-ce que li nga waxaat nii nga nangam?
Oui.
Comme si les gens ñoom démb lañ judd, ñun amuñu fit, wala soit ñun dañoo ragal liñ doon. Mais c'est pour dire que ces gens-là, ils comprennent une chose, qu'ils comprennent que l'APR, ce n'est pas un parti politique seulement.
Wala ñu ne le procureur di xaar. Oui.
C'est une philosophie. Parce que le parti APR, tout le parti comme Pastef, c'est une alliance. Alliance dafa dañu am dañu boole ay mbir doog a créer ce qu'on appelle l'APR. Mu nekk benn appareil boo xamante ni c'est devenu une philosophie. Ñun ñu ciy dox. Man léeg-léeg nit day ñëw sax ne ma yow APR nga, ma ne man je suis Mackiste. Dafay gën a fort sax bokk APR parce que Macky laa gëm.
Oui.
Et je me vois en lui. Nee naa leen nag ñoom suñu buggee gàttal seen nguur gi, nañ songu Macky Sall.
Ouais. Ah bon. Mais ndax duñ fi relancer waat luñ fi relancer waat le gatsa gatsa aussi seeni.
Xam nga da ngay dégg wolof yi di wax naan ay xawma laalaake. Mais laaj leen président Abdoulaye Wade bi mu laalee Macky Sall dafa mu mujje.
Ah.
Nguuram daanuwul. Dem ba ñu bokkoon PDS sax ñemetuñu sol yëre PDS biir Ndakaaru gi. Ñu wax dëgg.
Mbaadu.
Parce que Macky Sall dafa am lu ko Yàlla dénk. Bu ko ñii xamoon nag, bu ñu ko xamoon ñoom, dana moom gën a tey ci mbiru Macky Sall.
Mais est-ce que xamuñu ko tamit seeni?
Oui.
Non, da xamuñu ko.
Ah.
Mais ñoom déedéet, mais boo xoolee Mbuujaa buuj rek kay wax loolu de.
Oui.
Waaw, ñoom waxu ñu mag ñi de waxuñu.
Waaw, seetul seetul bu baax.
Gis nañ ne mais aussi fan yi
Ñoom ay dofe ñooy nekk di wax.
Waaw.
nemmeeku nañ
Parce que
Waaw.
ne Ousmane Sonko même actualité réew mi yëpp amu ci kàddu. Gis nañ ne day noppi même mise en accusation bi nii ba tey waxatul
Moom kay daa waxatul sax.
Mais yow seeni comme li ma ko wax, seeni yaa gën a xam ni ki topp ci Jomaay làmmiñam dammul ci poosam.
tegal yëkkatiwutul benn kàddu teg.
Xam nga ni moom bu fekkoon ni moom gëm na ay affaire de kii.
Mise en accusation.
Mise en accusation.
Waaw, bu fekkoon gëm na ko wala mandat d'arrêt pour Macky Sall, wax na ko bu yàgg.
Ki toog mu ngi noonu. Gis nga élément.
Oui.
Dafa am loo xamante ne man day ñëw sama bopp.
Mooy lan?
Xam nga koro bi ñuy wax fii ay dette cachée dugg na fi dem na fee, bi ko président Macky Sall bi ko affaire yi soofee, koro bi ñu koy laaj, dafa bind gars yi bataaxal. Parce que nag gis nga boo amul lay da ngay wut loo wax. Da ngay créer ay wax. Bind na leen bataaxal, nañ tontu ci bataaxal bi. Bataaxal bi tontu wuñ ci. Pourtant Ayib moomu si yooyu lañ ko laaj de. Bataaxal yi président Macky Sall bind moom mu naan non ay mise en accusation kenn xamul. Mais sëñ bi, wallahi bu ñu mise en accusation Macky Sall dañ jàpp ne ñun ñii ñëpp dañ ñoo mise en accusation. Man de Macky Sall jaral na ma doxee Sénégal gii ba Maroc.
Maroc.
Barke Seydina Mohamed, télé laa koy waxee, ñëpp a ngi may dégg. Man lu ma bàyyi APR Macky Sall la tax, du kenn, du am benn responsable. Ku yaakaar ne moom moo tax man ma des fa, juum na. Man Macky Sall laa gëm. Dama gis lu tax ma gëm ko aussi, du question ne sama papa la wala sama yaay la wala ay mbëggal moo ñu boole, déedéet. Dama gis li mu def ci réew mi. Mu nekk loo xam ne man c'était mes aspirations par rapport ak li muy liggéey ci biir réew mi. Mu liggéey fi liggéey bu am solo. Tey Sénégal ñu war koo sargal, ñenn ñi bu ko ñàkkal fayda ci yow ñu ngi la jox benn affaire bu ndaw mënoo si dara. Yow waa ji jox ko réew mu def fi loo xamante ne nii man yaakaaratuma ndax président de la République bu ñëwatee fii sax dina toll, dina bilan bu ñuy toll ci benn diir boobu noonu. Parce que lui il avait 12 ans. Léegi ku fi nekk président, même boo amee ñaari mandat, 10 ans nga fi def.
Oui.
Président Macky Sall ak li mu fi indi si démocratie, moom moo yóbbu mandat à 2 ans, à deux mandats. Am de moo ko yóbbu 5 ans. Moo fi indi lu bare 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 pour en tout cas la démocratie. Bien vrai que nga nangu wala nga bañ a nangu, mais au moins am na ay avancées yu majeures yu notoire ci loolu noonu. Mais tey kan de Ayib Daffé, ay Waly Diouf Bodian toog fii di nganda ngandalu, ay ñoom Bilal Diatta yi ngeen di gis ni ñu nekk ci
Oui. Oui, surtout.
Moom de baaloon na Bart moom mu nekk maire.
Kër Massar gi, nekk ci Kër Massar gi di génne ay paaka, di génne ay jaas yi.
Defu ko woon dara wax dëgg Yàlla. Mujjoon na Bart moom.
Kan?
Kala
Non, ma ne
Macky moom de baaloon na Bart.
Macky.
Ba mu nekk maire Dakar.
Laalutoon mandat wu Barthélémy Dias.
Isaaga, xam nga tey le président Macky Sall, c'est un homme d'État. Barthélémy Dias wax na ko sànq, de passage maa ko ciy gërëm di ko sant.
Démb Medina la woon.
Yaa ngi dégg. Yow tey sànq maa ngi dégg ñu ngi wax ay dette cachée.
Compagnie ñëwal ci directement ci dette cachée bi.
Gis nga tey ñun dañoo nekk ci réew moo xam ne, comme dañoo xam ne ñu bëri dañoo mel ni man. Boo leen di wax dette cachée sax xamuñu lan mooy dette cachée. Mooy maanaam bor bu ñuy nëbb.
Nëbb, waaw.
Waaw, mais bor bu ñuy nëbb, man de façon vraiment terre à terre laay waxee. Terre à terre nag.
Aca dem ci.
Parce que bu ñu nee bër bu ñuy nëbb, xanaa bër bu bor boobu ñuy nëbb amul kuñ ko war a fay. Waaw, bor boobu noonu ñuy nëbb, ñoom nu ñu gisee bor bi ñuy nëbb bi, bor bi kay bu ñu ko nëbboon ba mu nëbbatu, ñoom est-ce que dinañ mën a gis bor bu nëbbatu boobu? En réalité, c'est-à-dire ce qui se passe aujourd'hui dans ce pays là, ils sont tellement dañoo am habitude wax nit ñi ay wax yu dul dëgg, ba pare yóbbu ci embarqué ci ñu bare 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 bare, ba yow fu mu toll nii ñoom xamatuñ lan mooy dëgg ak lan mooy fen. Nga yor réew rek, ñu ñëw génne la bilan yi, nga xool tuuti rek nga ñu en l'absence du ministre bi nga xam ne mooy concerné, muy Cheikh Diba, toogul, yéen ngeen toog nan gars yi li ñu fi def ay crime la, ay nangam ak nangam, c'est faux. Et que tey y a un autre problème qui se passe. Yow directeur général bi taxaw wax ba ñëpp dégg ko. Léegi ñun dañu am, xam nga dañuy wax naan kii traduit
Trahi.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ñun suma classe gi, ñun ak ñoom jomaay yi nga xam ñun suñu français sax baaxul.
Yéen ak ñoom jomaay.
Dégguñu anglais. Ñun ak maire Thiès bi ñoo ci yam. Ñu taxaw bëgg ne bëgg cee bëri wax.
Ak suñu yaay yi.
Babacar
Di ko traduire comme ni ñu ko bëgg déggee. C'est-à-dire xam nga lu fi xew, c'est-à-dire dañ nekk di traduire comme ni ñu ko bëgg déggee. Moo fi xew. Traduction boobu nga gis du waa FMI ñoo ko bind de. Boobu nga def photo femme bi nii def bind yi ci biir. Loolu ku ne mën na ko def. Ñun ñi ñëpp mën nañ loolu. Ce qui se passe, la dame n'a jamais prononcé dette cachée. Wala dégg nga ko mu wax dette cachée? Waaw, léegi yow nga jël anglais bi nga bëgg ko traduire naan dafa ne dissimulé, parce que dissimulé mooy caché rek daanaka.
Mooy nëbb rek.
Waxul loolu. Xam nga man sax damay ñëw ci maanaam ci kàddu yi nga xam ne moom la fi Ousmane Sonko waxoon. Benn waaye dafa may wax naan seen yow booy wax Ousmane Sonko da ngeen naan Ousmane Sonko, man ak ah ñun loolu la ñu jàngal de. Mun maa bëgg di wax ci Ousmane Sonko may tudd élément Bart. Wala ma war a wax ci mami, ma bëgg di wax ami. Te mami laa war a wax. Xam nga ce qui se passe?
Oui, mooy lan seeni?
Dañ leen ñoom dañ leen, xam nga, y a ce qu'on appelle le langage diplomatique. Cette dame là dañu am ñoom seen façon bi ñuy waxee ak nit ñi, te ñoom dañ leen di jox cër, jox leen respect, parce que sénégalais yi mënuñ ñëw ba foofu ñu leen naan loolu ngeen doon wax waxu leen dëgg, fen ngeen.
Dëgg yàlla.
Mais dame bi du leen wax ne que fen ngeen.
Ce serait pas logique même.
Fen bi de, femme bi li mu wax mooy ne ay difficulté am na ci ak ay problème am na ci, dëgg la. Ba léegi fu mu toll ñu ngi xool terrain daan naan lu tax ñu naan dañ leen di yónneewaat mission ñu ñëwaat fii toog fii waxtaan, lu tax réglé ñu problème bi foofu rek jox leen xaalis ñu ñëw, mooy maanaam dañu waxtaanaat.
Waaw, ba tey xaalis amagul de moom.
Xaalis amagul de, ba tey waxtaan lañ leen wax de, dañuy yónneewaat mission mu ñëw fii. Leneen li ci am moom moo ñoom tey jël nañ suñu xaalis, suñu xaalisu réew, suñu xaalisu réew, jël ko fay ko benn cabinet bu tudd Mazars. Léegi ana rapport boobu? Lu tax ñun duñu gis rapport boobu? Lu tax ñoom bi ñu defee seen rapport, seen contre rapport par rapport ak rapportu Cour des comptes bi ñu defoon, ñoom ñu génnee ko, ñun ñëpp ñu gis ko, bii génnee maanaam dette yi? Pourquoi léegi duñu indil boobu noonu? Pourquoi léegi ñun duñu indil rapport boobu, ñun waa Sénégal, ñun ñëpp ñu gis ko? Man j'exige, man Seyni Tall mii, citoyen sénégalais, j'exige à ce que le rapport bi nga xam Sénégal moo fay xaalis pour ñu génnee ko, pour ñu leeral mbir yi, nañ ñu ko jox ñun ñu liir ko.
Citoyen.
C'est loolu lañu soxla. C'est-à-dire dëkk bi dañ toll foo xam ne il faut que ñu bàyyi di ñu fen quoi. Il faut que les gens kon xam nga ñuy wax dette cachée, mais de l'autre côté li ñuy lëndëmal, di ñu fen, di ñu bii ji baajee, di ñu ping pong, di ñu foowee mel ni ñun ay bébé lañu. Mais sëñ bi.
Mais d'ailleurs aussi liñ ci nemmeeku seeni mooy d'ailleurs sénégalais yi du ñu comprendre maanaam enjeu wu li nit ñi di annoncé.
Loolu taxul.
Gis nañ ne dès que bu FMI génnee sur les réseaux.